Baabun li ab bunt la fi aqsaami diini ci xaaji diine. Diine ji nu nekk dafa tudd al islaam, waaye nag te na ko addis ba xaaje woon taa waxoon ko léegi, da ko defoon ñetti xaaj: xaaj bu tudd al islaam ak bu tudd al imaan ak bu tudd al ihsaan. Aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu boroom, al imaanu moo di gëm, wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al islaamu yooye santaane Yàlla ci kaw suuf, wal ihsaanu aku rafetal. Ne diine Yàlla ji dey ñetti xaaj la: xaaj bu tudd al imaan, maanaam gëm ci lislaam, lislaam nu mu jàppe gëm ak lan mooy gëm ci lislaam, loolu moom la war a njëkk yittewoo bi al imaan. Ba ca topp mooy al islaam, yoon Yàlla xàllal ñu gëm ñu war caa aw te bañ koo jàdd, tam boole adduna ak alaxira, maanaam boole mbirum diine ak mbirum adduna, xam nag xàll yooyu te sàmmoonteeg ñoom, loolu moo tudd al islam, ñu koy wax fiq wala sharia. Al ihsaan ñu koy firi rafetal, waaye nee ñu woon mooy jaam bi àgg ci sell gu toll ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla rek ay tax, te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne moom la ci Yàlla gën a taamu, mu ko cee sàmm kem kàttanam. Mu ne ñetti xaaj ñi ñooy xaaj yi diine: al iman, al islam, al ihsaan. Bu ko defee nag mu njëkkee al iman. Imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko as sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña, an tu'minu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaikati ak malaaka yi, wa qutbi haadi saalikin ak téere Yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor. Aji soobu mooy ku jaar ci yoonam te fekk muy góor, mooy saalikin. Wa saalikatin ak aji soobu ju jigéen, maanaam jigéen ju soobu ci yoonu Yàlla. Wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj, wa rusli ak yonante al kiraami ña di way tedd, wal qadari ak dowal ba allazi ba nga xam ne yajoodu dana tabe bil maraami ca càkkutéef la. Mu ne gone yi su ngeen bëggee gëm ci lislaam ci ni ko Yàlla santaane, Yàlla mi nga xam ne moo moom ñëpp, moo moom ndaw, moo moom mag, moo moom lépp ak ñëpp. Gëm googu day bu dee ci lislaam mi ngi takku ci gëm juróom-benn yii, ndax sax boo teqalee mën naa ko juróom-benn, waaye juróom-benn yi moom ci gàttal ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. La ci jëkk mooy Yàlla ci boppam, ñaareel ba malaakaam yi, ñetteel ba téere yi nga xam ne ñoom la wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, ñeenteel ba mooy yonante yi nga xam ne ñoom la doyloo woon wàcc ci ñoom téere yooyu, juróomeel ba bis penc, juróom-benneel nag gëm ab dogal. Bi muy taal téere bi daa fekk booba mu jegeñ boroomam lool, boroomam gërëm ko lool, moo tax mu ne dogalub Yàlla bi nga xamee ne lu ma bëgg rek mu daal di koy def, mooy Yàlla lu ma bëgg rek mu daal di koy dogal. Fa mu àggoon ci boroomam moo tax mu daaneel wayu noonu ne wal qadari allazi yajuudu bil maraam. Kon gëm ci lislaam moom lu jàppandi lool la, ku ko yittewoo rek daal koy mën a jàpp bu baax. Imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom wujooduhu amam nga xaqiiqun aji dëggu la. Day njëkk wax nag gëm Yàlla ci boppam, bu noppee teg ci nu ñu gëme malaaka yi, bu noppee teg ci téere yi, teg ca yonante ya, teg ca bis penc, mujj ab dogal.
Koy teg gëm suñu boroom moom la ci gën a gàtt ci booy tàmbali muy soo gëmee ne Yàlla am na, daliwul fenn, du yem fenn, te amalul boppam, kenn amalu ko, te melowoona gépp mat, sori gépp matadi rek, loolu mënees na caa sukkandiku ci wàllu gëm nag, door a jéem a teqale teqale yañ cay wax. Ni sëñ bi jàngalee nag tawxiid ak ñu bari ci ñi féete woon ci sow bi dañoo topp al imaamul ashari yi. Al imaamul ashari yi nag buy jàngale tawxiid day wax ne suñ boroom daa am 20 melo yoo xam ne dañuy melo yu mat, 20 lañ yoo xam dañuy wane matuk Yàlla, nga xam ne Yàlla mënta doon Yàlla te melowut 20 melo yooyu, nga xam ne kon 20 melo yooyu mënta ñàkk ci wàllu Yàlla. Am nag 20 yoo xam ne ñoo safaanoo yooyu, di xeeti manki, di xeeti matadi, jomb nag ci Yàlla, benn du ko ca jege. Boo weesoo nag li mënta ñàkk ci Yàlla ci meloy mat ak la ko mënta jege ci xeeti meloy manki, am na luñ cay teg loo xam ne ñu koy tuddee jaayis, maanaam loo xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk. Kenn du wax ne mënta ñàkk ci moom, kenn du wax ne jomb na ci moom, dañuy wax rek mën naa am, mën naa ñàkk. Lim njëkk wax nag mooy suñu boroom day li ngay njëkk a gëm ci moom mooy gëm ne am na al wujoodu, gëm ne Yàlla am na, du rek lu ñuy wax te amut. Loolu moo jiitu. Waxoo moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, maa lahoo deddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay, wa du baqaayin te boroomuk des la, maa lahoo deddi ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Li mu wax nag bidaayatun ak nihaayatun lu mel noonu, kii déglu dina ko faral di dégg, bu xoolee téeréem du gis ñu maase noona, waaye waxoon naa ne kii firi benn benn baat yi léeg-léeg day xam ne baat bi moom way rek tax ñu def ko nii, waaye bu beroon baat bi nekkoon moom dong rek neneen lañ koy jànge, mu daldi jànge noonee, ndax li muy firi benn benn baat yi moo tax. Kon ki yor téeréem, ndegam téere ba topp nañ ko mu wér rek, na ko bàyyi noona. Kiy jàngale wax waxin wu wuuteeg nam gis ñu binde ko du ca dara. Gannaaw boo gëmee ni Yàlla am na, da nga cay teg ne amul fenn fu mu dale, muy ñaar, nga teg ci ne amul fenn fu mu yem, muy ñett. Wa du xilaafin te boroomuk wuutantelaak lil bariyati ñeel mbindeef yi ma an boole seen. Wa du xinan te boroomuk doylu la bi nafsihi ci boppam. Jamaxa boole na yiw yépp lii ñeel ma, maanaam yu baax yépp Yàlla boole na ko jox ma ko. Nga teg ci gëm ne Yàlla day moo sàkk lépp, lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, waaye nag taxul mu nuroonteeg lenn mbaa dara dara mbaa kenn ci ñi mu sàkk. Moo sàkk lépp daal, waaye nuróowu ci ak kenn mbaa lenn. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kon gëm ne Yàlla nuróowut ak mbindeef dara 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 mooy ñeenteelu 20 yi ñuy wàññi. Juróomeel ba nag mooy gëm ne Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Lépp aajowoo jëm si ci moom, kenn mbaa lenn mënu ko woon gannaaw dem ak boppam, waaye moom nag dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification.
Partagez la vidéo.